La preuve, xoolal élection législative yi.
Yuñ jëm nii.
Waaw. Ajara, élection législative, ndax mus nga gis élection législative yu mel nii, même su fekkee si c'est anticipé?
Ci naka? Ci yenn lan mooy problème bi?
Élection législative, Durée bi 90 jours la war a doon. Condition élection, condition yoo ko defee, dissoudre Assemblée nationale ak lépp, tout a été écrit noir sur blanc ci code kii électoral bi. Commence, mais gars yi respecté wuñ loolu.
Ndax la?
Waaw, xamoon na lii mooy élection. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, lundi lañ koy déclarer, mardi, mercredi nañ dem voté ji. Nit ñi dem xool, demal xool, ñu def ko week-end bi nii, tey la ñuy tëj
Tey à partir de 0 heure.
Mais loolu dafa grave. C'est mais ñun par exemple ñun.
Waaye yow sax Karim, seen liste déposé ngeen ko.
Moom laa lay expliquer nii, c'est-à-dire ñun en réalité ñun dañoo ay sérieux problème parce que dañoo dem di dañuy dem di parce que CDC ñoom kii la ñuy jël, chèque la ñuy jël, te chèque bi chèque de banque lay nekk. Chèque de banque foo ko jëlee dimanche?
Waaye yéen préparé wu leen woon loolu wala seen cagnotte bi moo matul woon?
Lan la ñuy préparé? Mais loolu Non, mais kam mooy yaakaar ci cagnotte kese kese pour cagnotte? Mais élection dafa metti, du cagnotte bi kese kese mooy régler élection, dafa am campagne, am lépp.
Mais 15 millions yi matoon na bu yàgg.
Non, c'est-à-dire en réalité xam nga lan la, man dama lay wax.
Waaw.
Cagnotte bi, cagnotte ñun dajale xaalis bi ñu dajale. Au fait, en réalité matul, du cagnotte bi kese. Même xaalis bi ñu doon dajale, am na ay nit yu ñëw jox la 1 million. Ay ku ñëw jox la 3 millions. Ay chèque 2 millions jox nañu ba ñu téye benn somme bu dëgër. Mais dafa am nit ku ñëw nañu ñun léegi, man dama ne man nit jox na ma kayitu këram, Ajara.
Ndeysaan.
Nit xool na ma, xool affaire yi, jox Ñu gëm combat bari na kayitu, man dama tiit, kayitu këram la ma jox.
nekk kii.
Na ma man su ma yoroon léegi nii sama compte xaalis, dama la koy jox léegi, kayitu këram gi dama leen ko jox ko ku la neex. Mais la mooy problème bi? Dañuy dem, nit pare na pour bindal ñu chèque 15 millions, ñu dem ñu ne ñu chèque bi chèque de banque lay nekk, nit mënu ko bind. CDC loolu la wax. Il va falloir banque bi xaalis ñu dem si compte banque bi ñooy bind chèque bi au nom kii ko adressé ko kii waa CDC. Loolu fan lay nekkee dimanche soir? Boobu léegi ñi ngi daw, caution matul woon. Man amul fu ma demul toog fa ay foo xam ne xaatu woon sax naa fa dem. Dem naa ba ci sëñ Mountakha laa la wax. Dem maa ngi Touba. Parce que damaa jàpp ni diine laay xeexal, te sëñ Mountakha ñëpp la fi nekkal. Day jël alalam di ko def ci ay ñoo xam ne sax duñu jullit, di ko def ci yeneen dëkk yoo xam ne dëkk étranger la pour jàppale diine. Man dem naa ba ci sëñ Mountakha wax ko li may xeexal Sénégal, te xam naa ni xam na ko parce que yàgg nañ ci wax. Yàgg naa fa dem di waxtaan ak moom ci loolu. Wax ko dañoo Mbàkke ñu dañoo soxla caution, expliquer ko lépp. Mais dafa xat. Affaire bi moo xat, te xam nga sëriñ bi ak xataay beeg yooyu. Mun nañu dégg nañ leen, incha Allah, ñaanalu ñu ne dem leen, incha Allah baax na lu ci am lu ci jàppandi, mais diggante bi xam nga xaju fi. Xamalu la, mais ñun bu ñu Yàlla dimbalee amul coono bu ñu dajul.
Kon instant bi déposé wu leen.
Mais wax ma naka lañ koy déposé bu fekkee CDC dafa ne chèque de banque lay nekk, ban banque mooy signé? Mooy mooy def chèque dimanche?
Mais loolu Woon yéen
Moom laa lay expliqué ni ñun bi ñu def suñu cagnotte, ñun bi ñu def suñu cagnotte, xamuñu woon loolu. Information boobu xaw ma ko woon, xamuñu ko. Ñun affaire yi ñu ngi soog a dugg, ñu ngi ciy soog a dugg. Mais lan moo tax ñëpp taxaw, opposition bi taxaw, ñëpp taxaw, ñu ne nañ pousse élection yi, mais ñu date de dépôt bi yokk ko, def ko 2 fan wala benn fan, gouvernement bi bañ. Lu tax? Ndeysaan Jean Baptiste da nga koy gis nga xam dafa am sax kersa, da nga xam ne lii neexu ko sax ndeysaan.
Ah, du ci moom.
Mais nan la nekkee si moom? Daa am kilifa moom. Kan mooy kilifa?
Mais est-ce que du dafa topp yoon rek, dafa jàpp ni mënu cee mënul nekk?
Moom laa la wax, mënu si dara. Jean Baptiste mënu si dara. Mais Ousmane Sonko, gouvernement bi ñoo waroon fexe ñoom pousse au moins respecter Sénégalais yi quoi. Ousmane Sonko, Ajara.
Mais pousse googu mënoon naa nekk, est-ce que buñ ko tegee ci wàllum yoon wala wàllum loi ak constitution bi li mu maye?
Ajara, déglu bu baax li ma wax, dafa am solo. Ousmane Sonko, ku gis vidéo bi soo ko mënee jotali nga jotali ko quoi, nga fexe mu jot ci. Ma leen di ñaan ngeen déglu ma, am na solo trop. Ajara, déglu ma bu baax.
Yow rek la ñuy déglu, Karim.
Gis nga Sénégal, Yàlla rek moo tax may wax fii. Gis nga man wax naa la fii ne la nekk député ak ñàkk ko nekk laa yemale. Damay def li ma war a def rek. Man damay xeex pour def li ma war a def, mais amul ci àdduna lu ma jaral bàyyi samay principe politique comme ni ko gars yi defee nii. Ñaata liste ñoo may woo fu nekk, ñëwal dugg fii, ñëwal ci man, ñëwal fii, ñëwal fii. Man dafa am ay principe yu may demee, moo tax dafa mënu ma ànd ak ñëpp. Mais Ousmane Sonko dafa am message moo koy wax quoi.
Allez-y.
Gis nga Ousmane Sonko, président Diomaye, yéen seen maanaam yéen seen jaar-jaar, seen histoire ni mu demee dafa war a tax ngeen gën a ragal Yàlla, dafa war a tax ngeen gën a gëm ni miracle, ngeen war a gëm ndogalu Yàlla. Gis nga Sénégalais yi dañoo ànd ak ñoom ci injustice boo xam dañ leen ko teg, xeexal leen. Sénégal ñëpp jug xeex, maire yi, xale yi, ñëpp xeexal Ousmane Sonko ci tooñ bu ko Macky Sall doon tooñ. Sénégalais yi ànd ak moom ba di dee, ñi tëdd ci kaso yi. Ousmane Sonko waroon naa góorgóorlu bu baax a baax a baax ba benn Sénégalais di dund lu toll ni tarafatu ay ni ci injustice. Ndax élection yi mu organisé nii, boo ko taf tafee ko, loolu du juste, loolu teg ko ci yoon, loolu injustice la. Nañu waxante dëgg. Puusal élection yi, date de dépôt yi pousse ko pour benn fan.
Mu bañ ko nii, loolu injustice la, du démocratie. Te Ousmane Sonko waroon naa góorgóorlu bu baax ba sénégalais bañ a dund benn yoon xat-xat ak jafe-jafe luy dépendre ci loo xam ne ci moom lay jógee, ndax xat-xat ak jafe-jafe yi mu dund, ñëpp ko naqarloo, ànd ak moom di ko naqarloo. Kon na xool fi sénégalais yi jaar ak moom. Bu mu topp ñu nekk ci palais bi di ko wax loo def noonu la, bu mu topp comme ni mu koy waxee les kii là, les boy next ni muy les anticorps, bu mu yaakaar ni ñooñu mën nañ ko téye ci muy beew, bu mu beew. Bu mu beew.
Da nga jàpp ne dafa beew, Karim?
Non, damay bañ mu beew, waxuma dafa beew, mais li ma gis ni nga foog ni élection yi, Macky Sall xalaat nga mu organiser élection te du woo opposition bi, woo société civile bi, waxtaan ak ñoom ci date bi ñu koy def. Lu mu xat xat xat.
Waxtaan moo amul. Mais loo xamante ne peut-être moom moo amoon prérogative njiitu réew mi pour jàpp date ak ci loolu li nga xamante ni moom la ko constitution may quand même.
Élection non, xoolal, dëgg la, li ko constitution may utiliser wul lépp. Élection présidentielle 90 jours,
Élection législative yi.
du moins élection législative 90 jours. Élection boo ko organisé dafa am ay normes, c'est-à-dire am na loo xam c'est le minimum. Mais bu askan bu opposition bi yëpp toogee, nga xam ne yow ci démocratie nga nekk, yow opposé nga fi, askan yëpp toogee di wax, ñu ñaan la, ñuy ñaan wax ministre de l'intérieur ne ko mais may ñu date de dépôt bi ñu yokk ko ñaari fan wala benn fan, mu ne non non non, nañ ko na gars yi def élection yi quoi.
Mais pourquoi tout le temps ñu ne Sonko la, Sonko la, Sonko la?
Mais kan la?
Moom problème bi moom la, moom la, moom la.
Qui est le patron du gouvernement?
C'est lui.
Ah, yéen lan moo tax ngeen koy contourner nii? Wala ngay bañ ko la saaga ci internet bi?
Non, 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 du tout. Je parle pas.
C'est que yéen ñëpp da xaw yéen dañ leen fitnaal.
Non, je parle pas. En fait, écoute, xaaral ma explique.
Xoola, xoolal, déglu ma si xaar ma wax li ma waxoon, xaar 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 ajara.
Non, non, li nga wax moo tax ma ñëw, ma bëgg la ñëw wax la. C'est pas parce que dañu nekk di, non, non, on défend personne ici. Yaa ngi dégg Karim, on défend personne. C'est juste que je pose la question par rapport ak li nga xamante ne moom moo am. Je dis que il est le chef du gouvernement, certes, mais par exemple ki nga xamante ne moom mooy ministre de l'intérieur dafa wax ni texte yi lii ak lii ak lii moom moo tax, maanaam communiqué bi mu génnee, il a expliqué nga texte yi lii la wane moo tax mënuñu woon pousse li nga xamante ne moo date de dépôt bi.
Waaw, léegi.
C'est pour ça que je demande pourquoi à chaque fois on dit que c'est lui.
Xam nga la mooy démocratie?
Waaw.
Consensus la, waxtaan la. Moom pour mu jot ci pouvoir, Macky Sall mooy dafa waxtaan ak Macky Sall, ñu négocier, sinon dëkk mënoon na tàkk. Te il a bien fait côté boobu, man contre ma loolu. Par contre da koy bañal ñeneen ñi pare def ko rek, loolu rek mooy ci problème bi. Déglu baax ma expliquer la. Dama ni moom en réalité, ah, c'est lui le chef du gouvernement. Il faut arrêter li ma waxoon waa kër Macky Sall yi, journaliste ma waxoon na man yow lu ñu wax nga ne Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall dañ ko votel, campagnal ko, votel ko, jël budget ay milliards jox ko. Est-ce que dégg ngeen ay 8000 milliards jox ko ko pour mu gérer? Kon attends, duñ ko jël, duñ kan laa koy wax man léegi? Kan laay dem di ko jiiñ ay élection ak ay organisation élection? Ci autorité kan la nekk? Qui sont les autorités? Ah Ajara, dañuy waxante dëgg kan? Parce que damay bañ ko ma saaga wala damay bañ ko ma clash ci internet, moo tax may war a wax Ousmane Sonko di wiiri naan gën ngeeg bëy beeg muus mi. C'est lui le responsable de tout ce qui se passe là dans ce pays, parce que moom lañ fal, moom mooy chef du gouvernement, moom mooy premier ministre. Nañu waxante dëgg, mais il faut ñu wax ko, élection yi ni ko organisé nii c'est rafetul, dafa ñaaw.
Opposition bi gisuñu ci seen bopp daal.
Mais ñi lan la ñuy ragal? Lan la ñuy ragal ba bëgg boko boko élection yi parax paraxee ko? Lan la ñuy ragal ba mënuñu may?
Ah, dafa am lu ñuy ragal kon.
Mais lii ragal lay nduróol, man xaw ma lii lan lay nduróol. Yow bi ñu defee fi affaire liste suppléant yi Macky Sall defoon fii nii ak kii, lan lañ fi waxul ñoom? Yow ñu gars yi di la ñaan ne la yokkal datu inscription yi, datu kii dépôt yi pour 24 heures, nga bañ, nga bañ.
2 jours, 24 heures.
Xoolal administration dimanche, samedi, vendredi, samedi, dimanche nu mu xatee, casier judiciaire yi, problème mu extrait de naissance yi, ah, problème mu photocopie carte légalisée yi, problème yi ñi ngi di am yëpp. Mais yow nga nekk ci réew boo xam ne ñi dañoo xeex bay bëgg a dee pour nga jot ci, yow nga jot ngay def élection, sa first élection, sa first élection nga def lii nii, 6 mois de pouvoir. Nañu waxante dëgg tamit, Ajara.
Teguñu ko ci yoon.
Mais gàcce la quoi, dafa rafetul. Moo tax ma ne moom waroon naa, ñoom waroon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax ba sénégalais yi ba ñu dund ay xat-xat. Ousmane Sonko waroon jóge ci moom, sénégalais di am ay jafe-jafe démocratie luy xalam xajamal démocratie Sénégal wala ñuy dund injustice.
Ndax am na ñoo xamante ne peut-être ànd nañoo ak yow, bëgg nañ laa gis ci hémicycle bi.
Non, même xam nga, non, xam nga hémicycle bi moom li ci war a am da ciy am rek. Xam nga man dama la wax, man li ci war a am da ciy am. Ajara, man j'avais tout, man tey su ma ñëwoon toog ci télé yi nekk làmminu Ousmane Sonko, kon damay nekk man su ma demee ci moom ne ko def ma député, dafa may def député, placé ma fu baax ma nekk député. Su ma toogoon fii di def comme yi gars yi di def, ku laal Ousmane Sonko ma xuloog yow, dagg sante werante, bàyyi leen jàmbur nangam nangam. Su ma ko defoon léegi kon am naa li ma bëgg. Nii su ma noppi woon rek, waxuma la ma wax, ma noppi woon rek mun naa nekk député. Mais man nekk député intéressé man damaa bëgg changer Sénégal. Man xeexuma pour nekk man régler sama problème, man damay xeex pour régler problème mu sénégalais yi.
D'accord.
Man ma personne importe peu. Comprendre nga? Député parlement bi nii li ci war a am moo siy am.
Déggoo may la, nit jox na ma kayitu këram. Wallahi azim, nit jox na ma kayitu këram ne ma demal nga dugal ko fu la neex, bu dee problème caution nga am. Ma ne ko xoolal, ñun dajale nañ ba am tant de millions, mais matul. Mais sa kayitu kër téye ko. Mu ne ma non, man dama bëgg nga da nga war a bokk di rey boobu. Ma ne ko non, defal ndànk rek sa waay, àndal ak Yàlla, defal ndànk rek, li war a am day am. Après proposer ma pour ma dem liste bi demal fee. Ma ne ko mais en réalité nit pare na pour defal ñu chèque 15 millions, taxaw na pour def chèque 15 millions ne laaj ñu dara, daf ñu koy jàppalee rek. Parce que ñoom dañuy gis affaire di mer quoi, te ay nit lañ ñoo xam dañoo gëm principe bi, gëm combat yi, xam ñu xam ni démb lañ fi nekkoon di xeex. Ñu ngi ci dëkk bi, bi ñu fi baax bëri na de, ñi gëm principe combat yi bëri nañ de. Mais en réalité sabotage moo am ci élection yi. Lii sabotage la, lii sabotage la, parce que xam nañu hémicycle bi am na ñoo xam bu ñu fa nekkee ñoom du ñu am jàmm, parce que dañ leen di surveiller. Te ku aj nag koo xam ne nag da nga fas yéene gouverner, normalement waroo am problème lanceur d'alerte wala am problème activiste, mais.
Lanceur d'alerte sax nag njiitum réew mi moo ko fi wax.
Léegi bu ñu duggee ci hémicycle bi, dañ fay nekk di surveiller, di wax, di dugal ay proposition de loi, di xeex pour Sénégal, xam nga am ci ay privilèges peut-être. Bu ñu duggul ci hémicycle bi, est-ce que loolu day changer?
Vous allez continuer vos.
Damay laaj ndax day changer. Est-ce que Ajara man taxaw ci assemblée bi di wax ak toog ci rajo bi, télé bi di wax, lan mooy différence bi ci sama kàddu ñu dégg ko? Da nga foog li may wax ni Ousmane Sonko du ko dégg? Da nga yaakaar man tollu ma foofu, man dépassé naa fu mooy waxee te kenn du ma dégg. Est-ce que dégg nga wax ji? Dañuy wax du fante waa, dama koy sant Yàlla nag. Dama koy sant ndax bëri na ñuy wax kenn déggu leen, mais dama ni man li may wax nii Ousmane Sonko dinañ ko xoj, dina si jot, da siy jot. Mais Ousmane Sonko warul, c'est que dof dof lu bi Ousmane Sonko nekkee dafa war, dañ ko war a wax ne ko ku baax.
Day dof dof lu.
Si dof dof lu dëggantaan la nekkee nii, parce que li ñu nekkee Sénégal, li fi nekk ñu koy dund, dund ko fi ci injustice, dund ko fi ci ay élection. Macky Sall def ko fi. Macky Sall li mu fi def ci ñaawteef, def sabotage yu élection, jàpp fichier électoral bi saboté ko, dem def ay non inscrits sur la liste ci ay carte d'identité, privé ay nit seen droit de vote, sabotage boo xam ne jàpp démocratie Sénégal, xajamal ko, yàq ko. Ousmane Sonko waroon na Waaw, mais kon Ousmane Sonko waroon na commencé neneen lu dul def nii élection législative yi mel nii waaye.
Élection présidentielle 2019. Jaarale wu ko ci yoon.
Kenn non, mais yow tamit, même su fekkee 3 jours la sax, laaj na mu woo opposition bi, woo société civile bi, ñu ñëpp ñu toog, mu xam ne Sénégal ñu ñëpp ko bokk, ñëpp lay gouverner. Politique gentleman moo koy def, ñu toog ñun ñëpp ñu waxtaanee élection yi.
Kon gedd bi waa ATEL geddoon ca première waxtaan ba loolu.
Ku ci am fulla ku ne, waxuma la gedd, may xoola, xam nga la mooy problème bu ñu ko bàyyee ak élection yi, gedd na yem foofu rek, mais bu kenn boycotté ay élection, na ñëpp dugg ci hémicycle bi, na ñi dem ci biir assemblée bi taxaw fa. Réew dañ koy bokk.
Mais ñu jaarale ko ci yoon quand même.
Mais bien sûr, ah.
Ils sont là pour le peuple, mais pas pour le parti.
Bien sûr, bien sûr. Man ñaata yoon laa la wax, Adjara, ne la man moo tax bëgguma bokk ci benn parti politique. Xam nga lu may bañ? Damay bañ dugg ci parti politique, ñu dem ba ci hémicycle bi, ñu jël parti politique bi, parti politique boobu ñu fax ko kii, ni ñu koy waxee.
Président de l'Assemblée.
Non.
Wala
bu ñuy werante seen groupe parlementaire yi, wala ñu am benn proposition là, wala dara loo xam ne ànduma si, wala nga vote contre, ñu def nu ñu def Mimi Touré. Nan lañ def Mimi Touré? Avec la politique, ils sont capables de tout, ils sont très dangereux. Man li may wax nii, Adjara, Yàlla rek moo tax ma koy wax, mais Sénégalais yi xam nañ Karim moom def na li ko waroon. Man li ma mën def naa ko, man li ma waroon def naa ko. Adjara, est-ce que comprendre nga? Man li ma war man def naa ko. Léegi Yàlla nag da ngay def li nga mën, mu defal la li nga mënul. Léegi li nga mënul nag, loolu moom mooy def la ci xolu Sénégalais yi, mooy li ngay wax mu nekk dëgg ci yow, Sénégalais yi comprendre ko, mooy Sénégalais yi bañ a nelaw ba jàpp ni yow noonu Ousmane Sonko nga quoi, te fekk yow tey boo sañoon tey Ousmane Sonko réussir, parce que ndam la quoi. Ousmane Sonko sunu ndam la ñun, ndamu jeunesse sénégalaise bi la. Kon mu réussir mooy sunu ndam ñun. Mais gars yi, pour ñoom, fekk yaa ngi taxaw position taxaw di nekk sentinelle rek, bu ñu gëmloowul nit ñi ne yow noonu da ngay opposé rek, pour ñoom li ñu bëgg duñ ko am. Mais kuy opposé day fekk nga am luy ut. Man lu may ut? Kenn du la ne Karim, kenn du la ne Karim day yàqal Ousmane Sonko pour nekk député, parce que sama ñàkk nekk député moo gën a wóor nekk sama nekk député sama àndul ak moom. Est-ce que comprendre li may expliquer? Kenn du la ne Karim dañ koo fay xaalis pour mu yàqal Ousmane Sonko. Kan moo la koy wax? Léegi man su may wax, damay ni ñaan tuuti rek, Sénégalais yi nañ ma may tuuti nopp déglu quoi. Li may wax lan la? J'ai pas, awma intérêt di yàq Sénégal wala ma koy xajamal, awma intérêt di xeex ay ati at pour xeex ak Macky Sall, jëlee ko fi ba noppi teg fi régime muy liggéey, ma ne noonu tey ma yàq li ñuy liggéey, lan laa si gagné? Léegi nag problème mooy démarche yi mooy sunu problème autoritaire bi.